Kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Auto essence bu 7 places, marque Toyota automatique, moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbàkke te wetu station ba, am nañu beneen place. Boo rombee garage su Dakar bu bees bi, bala ngaa àgg héliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër, boole ca nag taar, te dañoo wóor, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi, dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi, vitesse yi ñuy daw dañu ko limité, te dañu koy mën a contrôler en distance, te oto yi daa ànd ak assurance tout risque. Te bokk yi ngont mu ne xam foog fanaane ko gën. Gannaaw Pajero Toyota 7 places, dolli waat nañ ci minibus yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo ak waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport, roy du nuroog piir, mbër ka la jàggi ruur.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeelaat bu baax ci fan yu tedd yi nu nekk, waaye di leen ndokkeel bu baax ci bisu màgg bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, di fas yéene ànd yéen seen jotaay bi di Xam Cerno Jot Na. Ñoo ngi ciy siyaare nag ay mbokki taalibe, du fàttewuñu ki nga xam ne slogan bi moom moo ko génne woon, muy Cheikh Omar Bamba Diop. Di ko ñaanal bu baax suñu borom dolli ko tawfeex, di bég lool ci féexal gi nga xam ne féexal nañ ko ginnaaw ba mu nekkee ci loxoy yoon weer yu yàgg yàgg yàgg, di ci bég lool tey ñaan suñu borom mu sàmm ko te aar ko, waaye di ziyaare mbooleem waa Daaru Muxti yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yu tedd yi, noo ngi ànd yéen seen jotaay bi nga xam ne ci leen koy may mooy Rahman Transport. Ni ma ko waxee ci jotaay yi rek, xeetu oto yëpp lay luyee, waaye xeetu pièces détachées yëpp lay jaay, incha allah. Tey nag dañuy ñëw ci sëriñ bi bi mu bàyyee borom Daaru Muxti dem ci géej gi, muy histoire bu yéeme boo xam ne dañu ko war a teg ci taabal ji di ko jàngale, ndax bind ya ca nekk dafa am solo. La ci jiitu mooy li ma doon wax ci jotaay yi jàll, mooy yar na ko, wóolu na ko, xam na ko, doyloo na ko, xam na capacité am ci wàllu muñam, ci wàllu fitam, ci wàllu njàmbaaram, moo waraloon mu am kóolute ngir teg yoon wi ci loxoom. Keroog bu muy génn Mbàkke Bari te jël ñaari loxo bi teg ko ci loxo ñaari taawam yooyu, sëñ Moussa ak sëñ Fallou, dénk naa leen Yàlla seen borom, waaye dénk naa leen seen baay Cerno. Am na ñoo xam ne baat boobu dañuy wax ne dañ koy weddi, muy dénk naa leen seen baay Cerno, waaye même bu ko sëñ bi waxutoon itam da ko jëf, ndax dafa jël njaboot gi bàyyee ko, teg ko ci loxoom, tegal ko ci ne ko am ñu ko digal ci ñoom, nee ko buñ buun, buñ saalañ, buñ ñàkk a yaroo, ñett yooyu yëpp mu sàmm ko, waaye dénkoon ko mbay. Yaakaar naa bayit woowu ko sëñ bi joxoon, wa fi zarhi ruuxul xalqi in kunta aqilan wa fi himaadu diin lil xurri wal abdi, maanaam ne ko mbay mooy dundu gor. Mbay boo bëggee mën a sàmm sa ngor da ngay bay di dundee. Ne ko boo bayut nag mën ngaa woyofal sa bopp wala nga wàcce sa bopp foo ko war te wàcce, te boobaa ku ñuy xeeb ngay doon, ku ñu doyee dal. Moo tax sëriñ bi borom Daaru Muxti bi Yàlla dogalee sëriñ bi jógee fa Mbàkke Bari dem, mu nekk fa di xaar nawet bi egg. Histoire saxal na ne tool yi nga xam ne moom la doon xaar, sàmm yi dañ ko yàq, dañ ko sàmm. Ba mu fay jógee, tubaab bi bind ko ab leetar, xamal ko ne bu ma la fi fekkee dinaa rey njabootu sëñ bi, dinaa lakk kër gi. Waaye la ko borom daaru tontu ci fidwa mooy da ko wax ne ko même génn dëkk bi moom mën naa nekk, ndax sëñ bi ma ko dégaloon. Sëñ bi ko waxoon ne ko boo mënee toog fii na nga fi toog, boo fi mënta toog fépp fu jàppandi ci yow may naa leen digal nga dem fa ak njaboot gi. Mu ne waaye mu wax tubaab bi ne ko bala nga agsi njabootu sëriñ bi sama kaw ngay jaar ba noppi. Bu mu jógee foofee góor jëm si Mbàkke Bawol, sëñ Saalix Mbàkke nettali na sëñ Xalil si Musaa Sa ne ko am na guddi goo xam ne ci am sàq la fanaan njabootu sëñ Tuubaa gi, toog ci biti di leen garder ba bët set. Bu mu ñëwee Mbàkke ku ne xam na ne booba sëñ bi wax dëgg Yàlla dem na bàyyi ko fi, waaye bàyyil na ko fi nag noon yi nga xam ne ñoo doon nooni sëriñ bi, muy ñetti noon yoo xam ne ku ci nekk doy na sëkk am noonu.
Li ci jiitu mooy tubaab bi nga xam ne moom lii sëñ bi di tëral fas yéene koo saxal, moom la fas yéene buddi, ak sëriñ si nga xam ne kat jàppoon nañ ne sëriñ bi wut mbooloo moo ko yitteel ba tax ñu amoon ak fiiraange ci moom, ak buuri àdduna yi nga xam ne ñoom itam jàppoon nañ ne sëñ bi day xëcc ñoom seen àdduna joojee, ñu am fiiraange ci moom. Ñett ñi ñëpp nekk fi nag. Loolu taxoon na ba mu fa jógee, bokk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom sax kenn du leen yedd ca loola, ndax booba jàppoon nañ ne tubaab bi yóbbu na sëriñ bi borom daaru la ci teg ak njaboot gi, te bëgguñu woon a jaxasoo ak ñoom, tubaab bi di leen boole ci ay woowee. Moo waral Sëñ Musaa nee na ba mu ñëwee Mbàkke, fu mu dem rek ñu ne ko bu ñu yóbbu musiba, nga xam ne daa mujj dem sañ ci këram foofee ci guy Ngoora, ne fa. Gis ngeen la fa xew, muy tawat ji nga xam ne ganese woon na njabootu sëriñ bi, muy Cheikh Mamadou Yadaali mi nga xam ne kenn la woon ci doomu sëriñ wàccub liggéey. Sëñ Moustapha jot ci tawat ji, sëñ Baara jot ci, waaye booba sëñ Mbàkke Maane wàcc na liggéey, sëñ Modou Yadaali wàcc na liggéey, sëñ Soxna Faati Mbàkke rek ki borom Daaru Muxti jot ci tawat ji, waaye booba borom daaru ne tekk rek. Waaye ba sëñ Fallu ak sëñ Baara jotee ci tawat ji nag, keroog moom gis nañu ak coppeeku ci moom, ndax sëñ Musaa Ka nee na keroog la Cerno masa jooy ci duniyaa, daa di garanté ruuya feg yu bon ya, ne Yàlla maag saa doom ji ak saa ndey ji fegenu doomi Bàmba yi réer lay jee. Mooy dafa wax suñ borom ne ko sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Baara, bu keneen naree génn àdduna, mën naa génn àdduna, wala sama ndey ji soxna Faat Isa, wala sama doom ji sëñ Modou Awa Balla, waaye doomi sëñ Tuubaa yi moom bu ñu génn àdduna mukk mu ñëw ma di ko laaxaan. Booba la Yàlla dogal tawat ja dem ba jeex, mu jóge fa ñëw sanc guy Ngoora. Foofu la nekk ba li ma doon liir léegi, muy laataru sëñ Tuubaa jóge ci géej gi yabal ko ngir mu sanc Daarul Manaan. Waaye bi mu sancee Daarul Manaan googee, la sëñ bi woote woon ci yoonam yi la fa saxaloon, muy jàng alxuraan, jàngale xam-xam, jàngale jàng xasida ak zikkara ak bay. Waaye at moomee xiif nañu xiif boo xam ne jéggi woon na dayoo, ndax tool yi nga xam ne moom lañ doon xaar Mbàkke Bari noonu yàq nañ ko. Ñu war a toogaat ba nawetub déwén. Sëñ Modou Kara Sylla, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax ci magal Kazu Rajab bi rek, mi ngi ci waxtaan ak moom, mu ne moom booba egg na ci borom daaru yónnee ci mbokk yi koo xam ne dafa yor am sàq. Nee na la ko mbokk moo wax mooy sàq mi moom dayoo ma ko dara, fekk déwén du ma ko soxla, waaye nag dafa leblewut, mayewut, day jaay, ku am njëg boo ñëw jaay la ko. Borom Daaru Muxti ca fan yooyee nee nañ sëñ Mandumbe Mbàkke, sëñ Mandumbe moo ñëw jox ko njëgg mu dem jënd sàq ma. Waaye li ci yéeme mooy mënoon naa jël sàq ma bojj ko ñu dunde ko ci noor bi, waaye defu ko, da koo sakkanal ba noo ba ne ba cooroon jot, ñu daal di dagg sàq mi di ko bojj di faru, mu faru àll boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ndax sàq ma booba da caa waxu mu ci waxoon, daa waxoon ne bu fekkee bay moo koy may duutuma ko ñàkk. Sëñ Modou Kara nee na ma at moomee ba nawet ba jeexee, waxuma la tool yi, waaye mbooy gi sax dañ ci doon góob ay sàq ngir barkeel gu mu barkeel. Boobee la borom Daaru Muxti gi ñàkk ab dund. Fett gi liñ fi bay ci ay dàgg jox ko Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu toll. Waaye loolu entre parenthèse la woon, mooy bi mu jógee Mbàkke Baari at moom xiif bu métti bañ nekkee woon, loolu bokkoon na ci tolof tolof yi. Waaye bokkoon na ci itam nag moom borom Daaru Muxti taxaw gi mu taxaw njabootu Sëñ Tuubaa gi ba sëñ Fàllu bind kaamil, sëñ Mourou Moustapha bind kaamil, moom ab kaamilam fekk na sëñ Tuubaa ci géej gi. Sëñ Fàllu bind kaamil bi, sëñ Tuubaa ñëwee la ko jébbal kaamil bi, ñu jàng xam-xam, mu taxawu njaboot gi mbooleem li ko sëñ bi bàyyee woon ci ay ndénkaan lépp, bi sëñ bi ñëwee fekk ko dara yàqu ci. Waaye bokk na ci beneen taxawaay boo xam ne taxawaay bu yéeme la, mooy biñ bindee ab leetar wax ne sëñ bi nekkatu ci kaw suuf. Boobu bu fekkoon ne borom daaru antuku dal, mënoon na faa def loo xam ne mën naa yàq liggéey bi yépp, waaye ànd naag dal, ànd ak fidwa, ànd ak ngor ga, ànd ak jom ja, ba way juróom bu baax wa niñ ko nettalee woon ci ginnaaw, wax ko ne li ñu wax du dëgg, sëñ bi moo ne woon maa lay dugal ci bàmmeel te maa ngi nii di dund, te boo ko sàkkoo gis di nga ko gis. Loolu naa al-Alawi seere woon ni fi kulli ma yuriduhu ta'anna wa fi ta'anni ma naala ma tamanna, loolu dafa feeñ fii, mooy tekk ja ak dal ga. May wax ne borom daaru bi ko sëñ bi bàyyee, bu fekkoon ne nit kuy patiner la wala nit ku gaaw a jaaxle, Wala nit koo xam ne dafay tiit wala muy jaaxle, boobaa lu bari dina yàqu. Waaye lu mën a dal, lu mën a xew, day ànd ak dal ni ko sëñ bi jàngale woon. Ba wa fi ta'anni salaama wa fi ajalati nadaama la yonent bi wax, nee na dal ci la ak mucc nekk, waaye yàkkamti moom ak rëccu rek lay jur. Moo waraloon li fi jaar lépp li muy rëy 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 ba ni sëriñ bi di dellu siwaat, coono yu metti yim daj ak jafe-jafe yim nekk yim daj yëpp, taxul kenn mën a nettali ne bis attaqué na kenn ci ay noonam, wala wax na kenn, wala jàkkaarloo na kenn, wala jëflante na kenn. Moom daal muñ gu rafet la ko muñ, akuk dal, akuk teey, aku fit, aku njàmbaar ak caractère boo xam ne kenn yëbu ko, ba sëñ bi dellusiwaat fekkaat njaboot gi ni meloon, fekkaat yoon wi ni meloon. Loolu taxawaay bu am solo boo xam ne taxaw na ko ci dem gi nga xam ne sëñ bi demoon na ci géej gi, bàyyi ko ak njaboot gi ba mu dellusiwaat, ba mu ko woyee Ndar ci bis bi nga xam ne mooy 15 fan ci weer wi, lu mu ko waxoon dane ko: bu fekkoon ne yow yaa dem, man ma des fi, ndax dinaa mën a sàmmee sa ginnaaw nii, ngir sàmmin wu rafet bi nga xam ne sàmm na ko ginnaaw sëñ bi, ni ko Cheikh Mamadou Bachir waxee ci Minanul Baaxil Xadim ci seer yi nga xam ne seeral na ko borom Daaru Muxti. Kon taxawaay ngi noonu boo xam ne itam bu mat a jàngat la, muy 8 at yu manqué tuuti yooyu nga xam ne wuut na ko sëriñ bi ci njaboot gi, bi sëriñ bi demee ci géej gi ba dim dellu siwaatee fekku Daarul Manaan. Kon mën nañu yemani foofu tey jii incha allah ci dundu borom Daaru Muxti. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant bu baax Rahman Transport bi ñu àndal ci liggéey bi, tabarakallah, ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy jàpp ci dañuy seetaan li nga xam ne moom mooy Bichri TV, waaye topp suñu jotaay bi nga xam ne mooy Thierno jot na. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam ngeen Rahman Transport, kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Oto essence bu 7 places marque Toyota automatique moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbacké te wetu station ba, am nañu beneen place boo rombee garage su Dakar bu bees bi bala ngaa àgg Iliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër, boole ca nag taar, te dañoo wóor, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi, dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi vitesse yi ñuy daw dañu ko limité, te dañu koy mën a contrôler en distance, te oto yi daa ànd ak assurance tout risque. Te bokk yi ngont mu ne xam foog fanaane ko gën. Gannaaw Peugeot Toyota 7 places, dolli waat nañ ci mini bis yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport roy du nuroog piir.